Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fu waay mën a nekk, ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér gem, xéwal ya defar àddina ak alaaxira. Di leen wax ne nag ngeen abonné suñu seen YouTube Darou Salam Chifaou, te bu ngeen abonné pare ngeen bës tous cloche notification bi, mooy waral vidéo buñ dugal rek mu ñëw ci yéen. Ba te ngeen di bës sem bi nag, mooy waral ñu xam ne li ñuy def neex na leen. Tey nag ñu ñëw yéen ci basmala ba tey, waaye balaa booba ñu wax ne Darou Salam Chifaou dana seet, bu la seetalee wax la sarax, wax la wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Waaye en tout cas dana seet, bu la seetalee wax la sa càngaay wala wax la sa sarax, ndax doomu aadama ñaar yooyu rek mooy am ci moom, sangoo wala sarax. Foo mën a dem nga dem defe ji ko. Boo ko defee nag suñu borom mën naa dogal say buntu ubbeeku wala say wér di yaram yu ci bari deñ. Kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal ya defar àddina ak àllaaxira. Tey nag ñu ñëw yéen ci basmala. Basmala 12 000 basmala day boo amee soxla bu doy waar bu të, faral di jàng 12 000 basmala par bis. Boo ko jàngee nga ñaan ci soxla soo suñ soxla soo suñ borom tabaaraka wa taala dina ko saafara. 12 000 basmala ji en même temps nag mooy fiddaawu tamit. Boo ci def fiddaawu tamit mën nga koo def, wala nga xaajal ko génn guddi, waaye boo koy def nag doo wax, boo ko commencé di ko def doo wax, mooy fiddaawu. Booy wuti dara lu mel ni këyit wala nga bëgg di yaakaar dara dem ci jëm ca, boo jógee bay dem jàngal di 210 basmala, nga tofli ko sa loxo teg sëb ja, incha allah rabbi loolu ngay wuti, moo xam këyit la, moo xam lu mën doon, dana yomb ci yow. 777 basmala day ubbee, ubbi ku doy waar nag lay ubbee moom, day ubbi wërsëg, day ubbi doomu aadama bu tëju. Kon ko saxal di ko jàng, suñu borom dina ko ubbi, dina ko defal ay tawféex, dina ko defal ay xéewal. Kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm, gudd woon, wér, xéewal ya defar àdduna ak àllaaxira, ba beneen yoon.